Suñu baay si bâtisseur des âmes pures, maître des enfants gâtés du ciel, patron des éternels indestructibles, jant njolloor pur, macha Allah, borom Kajoor dëgg, fu ñu toll ñoo yey di la sagoo, di la sargal, ndax yow lañu gëm, yaa ñu ko jaral. Xol yi yaa ko seddal, xel yi yaa ko féexal, leer gi nga ñu sol si lépp moo ñuy niital, te dëggu, ngëm ak jub nga ñu nàmpal, moo tax ñu am fit ba dara duñu xoqatal. Utal nga suñuy koom-koom lu koy ñoŋal, yaa ñu defar si boole si di ñu defal. Kon tey suñuy woy faww dinañ ko biral. Baay si mag ñi nga demal tool ñoo la njëkk a sargal, ndax seen liggéey wallaahi yaa ko dëggal, yaa ko fësal, yaa ko taxawal. Ndar gu mag ga la maam dëggal ne yaa ko sagal, ñépp a teewlu mu bég lool di la ñaanal. Kon baay si lu la neex defal, na say may di baawaan nga dund ba doyal. Ñoo ngi laxasoo suñuy cofeel ci yow ni armal, jàmmarloog lépp lu àddina tëral, duñu tiit, duñu mës a ragal, yaa ñu gënal ndax yaa ñu kenal. Baay si ñun sa njaboot Yàlla moo ñu chansal, si langu yiw lañuy daagu, yaa ñu keral. Ndaw nga jàngal, mag nga leeral, yaa jóg bi kenn jógul, Yàlla moo ñu lay fayal. Yaa yar yeete bi kenn talul, alhamdulillah ñun ñii la Yàlla tànnal. Baay baay si lii lu la si neex jëlal, si Demba wala si Malik, si Aboubacar si Ibn Tijaani wala si Abu Tijaani, si Mustapha Kan Hamid Dem Almaami. Baay si lu la ci neex jëlal, Yàlla moo la ko cëral. Kon baay lu la neex defal, na say may di baawaan nga dund ba doyal, Yàlla sàmm aar la te wëral. Tabaarkàlla baay, doy nga ñu wettal, ndax suñu xol yi yow mi yaa koy bégal. Jërëjëf si Malick.